Macha Allah, sëñ Saliou, yow bu baax nga, alal yi Sëriñ Tuubaa nga. Waaye xam nga, fàttali dafa baax. Moom ni ko sëñ Bay Jaxate waxee rek, li ci kanam moom ku ko fàttewul dana la yar lool ci sa jëf ak sa wax ak sa comportement ak jamono ni mu jaxasoo, ni nit ñi yàkkamteeg yooyu yëpp. Te fi ne bëri na nit mi ngi xeeb loo xam ne du ko jeexal, kenn xamu ci dara, ndax àdduna moom day wor. Te it gis nga bis bu set bu la ko defut tam mu def ko sa morom. Waaye fàtte giñ koy fàtte moo tax suñ Bay Jaxate baaxoon ci fuuf murid yi masamat fukki murid rek dañ koy soxla, ndax bu ñëwee c'est comme un régulateur boo xam ne ku manqué dana la mottali, ku ëpp mu wàññi la. Parce que njort yi ñuy demee ak xalaat yi ñuy dem bay fàtte li ci kanam, Yàlla noonu Yàlla dimbali ñuy fàttaliku. Moom fàttalee rek lay def, te lim lay wax it daa la ko wax ci noo xam ne danga ko xam te danga ko gëm. Lim lay wax du xam-xamu bees boo xam ne da koy créer wala dara, day ñëw rek fekk lu doon nelaw ci yow mu yee ko. Waaye loolu lépp nag sëriñ bi rek, ndax moo bari bagage te wuutale ko. Waaw, sëriñ ba yaxat ne murid yëpp seenu wuute aw yiw la rek ngir la ñuy def sëriñ bee tax te jeex na ci Yàlla moom. Kon nag Yàlla noonu Yàlla may nu jeex ci moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf sëñ Saliou, fan wi na gudd nga wér, li ngay wut lépp ñu am ci lu kawe suñ njort ci barke Borom Tuubaa. Jërëjëf, Yàlla na nu sa borom dollee dimbale.